Te kat gis ngeen yi xew nii, ku ci dee safara nga jëm, du jihaad. Ku dee ci yu ñàkk fayda yi safara nga jëm, du jihaad, du xeexul islam, du dara, xeexu bakkan la.
Nañ déglu Ibrahima Sall li mu wax ci Bassirou Diomaye Faye ak korite gi ni mu demee. Mais di la wax ni la bul fàttee abonné tey like tey partager susu like yi nay jóg bu baax a baax a baax ñu mën a yóbbu vidéo bi. Lañ ko déglu te ñëwaat.
Damay def jàngat tey ci geste bi nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko tey jëmale ko ci imaamu grande mosquée ak tóoj bi nga xam ne général Moussa Fall tóojal na ko ko ca palais ba. Ñaari mbir yooyu foog ñu taxaw def ci seetlu. Mais balaa ñuy sori, dañu leen di wax ne am na màndarga yoo xam ne feeñ na. Mooy président Bassirou Diomaye Faye dem na ci élection ci jàmm, bal tàkkul, kenn faatuwu ci, sagar xeeñul. Mu def passation de service, bal tàkkul, kenn deewu ci, sagar xeeñul. Mu def prêter serment, bal tàkkul, kenn deewul, sagar xeeñul. Mu def grande mosquée, def fa geste bu rëy boo xam ne bu fàttaliku amoon, bu ñu fàttaliku woon tuuti rek, geste boobu du am de. Président Bassirou Diomaye Faye bu fàttaliku woon tuuti, keroog Moussa Fall tàkku saanam dina metti ci palais bi. Ñu xool ñaata at ñuy def ñaari korité pour la première fois depuis ay at yu bëri. Taxaw seetlu bi ñuy def mooy korité bi jullitu Sénégal yépp ñoo ci bokk ànd. Loolu it ñu di ko saluer, di ko rafetlu, mu nekk ay màndarga yuy wane ne président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla suñu borom fay na ko, Yàlla fal na ko, Yàlla indi na ko pour mu dimbali Sénégalais yi, moom ak son premier ministre président Ousmane Sonko. Réew mi nag dafa bëri ay yàqu-yàqu, réew mi dafa doy waar, dañu luubal, dañu sàcc, dañu rey ay doomu aadama, dañu xañ ay nit seeni àq ak seeni yelleef, kaso yi dañu fees. Président Macky Sall dafa def injustice bu bëri bi mu laata jóge ci boppu réew mi, ànd ci ak ay doomu aadama. Mu nekk loo xam ne lu metti la, askanu Sénégal dund ko ak président Macky Sall. Combat bi nag ma di fàttali ne ñi ci duggoon ñëpp ak sacrifice yi ci am ñëpp, lenn rek la ñu bëgg tey mooy ñu rendre leen justice. Ku ñu war a jàpp ñu jàppale yóbbu la kaso, ku sàccoon alalu askan bi nga delloo alalu askan bi ci njëkk ak ci teraanga. Man du ma ci intervenir kenn, du ma ci plaidel kenn, du ma ci kaasal kenn, ndax réew mi li fi yàqu dafa bëri. Président Bassirou Diomaye Faye war na sëgg ci dund gi, transport bi, mbay mi, élevage bi, ba nga xam ne quotidien wu sénégalais yi dafay changer. Sénégal mënta continuer nii rek ñu topp ay TER, ay BRT, nangam nangam ba fàtte askan bi. Askan bi dañu sonn te seeni soxla war nañu ko jaamu. Te yaakaar naa ne son excellence Bassirou Diomaye Faye xam na loolu, bàyyee na xel loolu, parce que sas bi diis na, mais ameel na bor bu diis a diis askanu Sénégal. Moom ak son premier ministre, gis ngeen gouvernement bi ñañ fa tabb ñëpp, tabbuñu leen pour ay raisons politiques, ndax bu dee ay nit amuñu ko. Kon lii lu historique la. Lii nag wane na ne kilifa bu waxee mën nga ko dégg, bu jëfee nga naw ko ci jëfiñam. Ousmane Sonko lii yëpp yàgg nañu ko wax, mais bi mu ko jëfee gën na dëggal seen kàddu ak seen engagement ak yërmande bi nga xam ne am nañ ko ci le peuple sénégalais. Te gëm naa ne d'ici temps bu gàtt, incha allahu rabbi, coppite bu rëy dina am ci réew. May wax ministre yi nañu tijji seeni bunt, nañuy dalal askan bi, nañuy waxtaan ak ñoom, nañuy woo acteurs yi nga xam ne ñoo bokk seen ministère, ñu lal ay waxtaan, trouver ay solution jox ko njiitu réew mi. Ñu organiser ay journée set setal sur l'étendue du territoire. Ñu ne journée boo xam ne mbalit kenn bëggu ko gis ci mbeddu Ndakaaru yi. Ñu ay vacances yoo xam ne vacances su mbay lay doon, ñu bay dem ci àll bi bay. Réew mi bu ñu jàppalee kii ma gis ni ci jub, ci yar, ci màndu, ci yërmande, Sénégal dina naat de. Ma di wax ne tey grande mosquée bu Bassirou Diomaye Faye fàttaliku woon démb laa wax tuuti, barke Alxuraan li am tey du am. Kon man seetlu bi ma seetlu mooy Bassirou Diomaye Faye plus ñuy dem ñi jàkkaarloog moom di ko nuyu ñëpp, yow yaay sëgg mais moom du sëgg, yow yaay rus mais du rus. Parce que bu fàttaliku amoon rek, dafay ñaaw de. Diggante démb ak tey ay wax jib na fi ci yenn kilifa yi, wax yoo xam ne wax yu ñagas la, wax yu rafetul la. Ndax kilifa sa askan bu ñu leen di noot ñu néew doole da nga leen di jàppale. Ragal féete dafay xañe wërsëg, mais looy am ay dërëm ay ñaar dërëm yooyu am ci état warut a tax nga gëmm sa bët ci yenn yi. Moo tax ma ne Son excellence président Bassirou Diomaye Faye tey grande mosquée bu fàttaliku woon du fa jullee, bu fàttaliku woon làmbaay ñaaw, mais wane na grandeur, wane na yar, wane na teggin bu mat sëkk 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 sëkk. Kon ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox.
Ginnaaw bi ñu dégloo kii di Ibrahima Sall mu wax lu am solo ci ki nga xamante ne nii moo di Bassirou Diomaye Faye, ci li nga xamante ne nii def na ko ak korite gi, ni nga xam ne noonu la tëddee ak li nga xamante ne ni mi ngi doog a jot ci nguur geeg ni Yàlla def ak moom ak ni mu def ak grande ki nga xam ni moo di grande mosquée yi nga xamante ni bu fekkoon day toppante rek nii mu demee du ko demee, mais gis nga fu mu dem day mel ni musta am ak ñoom jaar-jaar bu ñaaw, day rafetal di wax maam Sénégal daal la ñu jiital moo ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko. Kon liñ man mooy di leen ñaanal pour réew mi gën a jëm ci kanam, ndax ni ñu gisee nii fi ñu jëgagul réew mi mel na ni dina nekk loo xam ne lu jaar yoon la. Moo tax di leen di si profité tamit di leen baaluwaale àq, di leen wax ni leen yal na Yàlla def ñu fekke koy déwén déwén te Yàlla nangul ñu suñuy koor. Di leen wax ne leen nag seen bi seen seen la, di leen abonné bu baax, di like, di partager, di xam ni programme yaa ngi ñëw fi njël nii si kanam dinañ leen indil ay programme yu mucc ayib, di leen indil ay info, lépp loo xamante ni daal luy xew ci réew mi la ci Sénégal dinañ ko jàllale ci suñu seen bi. Kon di leen wax daal ñi ngi doog a door, na ngeen ñuy ñaanal tey partager, di abonné bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax di leen partager, di abonné, di like, mooy waral vidéo yi di gën di jóg, ñeneen di ci man di jot bu baax. Di leen wax di leen ñaanal korite jàmm ak salaam, koor gu nangu ak suñ borom.